Bañ sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tàllal suñuy loxo suñ borom mi nga xam ne mooy borom kattan te mooy borom sañ-sañ te mooy borom man-man, mu gën noo sottil jàmm akuk dal ci réew mi. Loolu mooy li nga xam ne mooy tax ñu mën fee dund dundin wi nga xam ne moom la suñ borom bëgg ñu dund ko, ngir ñu mën a dunde li nga xam ne moom la bëgg ñu dunde ko. Loolu nag jàmm rek mooy tax ñu mën koo def. Ñu waxtaanoon nag ci ajuma ji weesu ci loo xam ne jàpp nañ ne mooy doon li nga xam ne moo nu mën a dimbale ci suñu dundin ci kaw seen suuf si. Loola nag mooy faw ñu jéggale, faw ñu jëlale, ñi bala bañ a doon ñu ante te bañ a doon ñoo xam ne dañuy àdduna kenn mënu ko, ñi ngi koy lijjantee képp ci fëgg ab dënn ak yëkkati ay kàddu. Jàpp ne loolu ci la ñu mën a lijjantee àdduna. Àdduna nag ba mu xewee ba léegi wala bi ko Yàlla amalee ba léegi, xam nañ ne li fi mas a andi jàmm, li fi mas di andi jàmm waxtu wu nekk, loola mooy ak dal, loola mooy nangoo jéggale, xam ne am nga ay njuumte ni nga xam ne ni la ko ñeneen amee. Sa njuumte yooyee nga am te ñeneen ñi topp la ca, yow itam nga mën a jéggale sa njuumte yi nga xam ne ñeneen ñi am nañ ko, ngir loolu mooy tax ñu mën a dund dundinu rafet. Loola nag moo ñu ci jokkaat tey jii loo xam ne ci loolee la aju, ndax dañoo gis maanaam dundin wi nga xam ne moom lañ jàpp ne moom lañ war a dundee te wala moom la ñuy doxe. Loolee dafay doon loo xam ne day dellusiwaat ci suñu njaboot, dafay dellusiwaat ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy yar. Te loola nag mooy tax lu bare ci suñu njaboot am na loo xam ne mënatuñ ko ci ñoom, te loola waralu ko lu dul dañoo gisut melokaan yooyee nga xam ne mooy war a tax ñu mën a ànd mu nekk ci ñun ñi nga xam ne ñooy mag ñi. Loola nag moo tax ñu war a góorgóorlu, xam ne doomu aadama ju nekk waxtu wu nekk day jàpp ne yoon wam nekk rek mooy yoon wi nga xam ne mooy yoon wi nit ñëpp war a jaar. Day jàpp ne itam kenn waru koo ñëw di jéem a wax naa ko bàyyil nangam ak nangam, waaye daa war a continuer ci loolee mu nekk. Képp koo xam ne jóg na itam ngir bëgg a dox diggante mu toog, loola mën naa andi musiba mu rëy. Loola nag moo tax ba gis nañ ne doxin wi nga xam ne moom la ñuy dox ci jàpp ne àdduna dañ koy liggéey lijjantee ci fëgg dënn ak itam tàngal ak jàpp ne ak dox ci loo xam ne andiwut du andi jàmm. Loola tax na suñu njaboot ñoom itam jàpp nañ ne àdduna sépp liñ ko war a mën a lijjantee mooy doole rek ak ñàkk a faale ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaarloo ñuy wax ak ñoom, ak ñàkk ak wala sax ñu mën a bañ a am sax dara ci kersa. Loola nag li koy andi mooy loola nag xam nañ ne fay andi musiba mu rëy ci sunu dund. Loolu nag moo tax ñun jullit ñi am nañ loo xam ne moom la ñu lislaam yare, te loolee bu fekkee ne dox nañ ca, danañ suñu njaboot gis ñu cay dox, faaw ñun tam, faaw ñoom itam ñu dox ca. Waaye bu fekkee ne dañuy dox weneen yoon wu bokk ak yoon wi nga xam ne moom la ñu lislaam rëddal, dañuy jàpp njaboot gi itam duñ mën a gis mukk woo yoon wi ñu leen di mën a won, ndax kenn ku mën a doon lay tax mu mën laa topp da lay gis ngay dox ca yoon wa. Waaye bu fekkee ne doxoo ca yoon wa nag di ko ci woo mu dox ca da koy jafe. Loolu nag moo tax ba ngi ñuy gën a góorgóorlu bu baax a baax ci gën a toppaat yoon yi nga xam ne moom lañu lislaam rëddal, ndax loola rek mooy tax ñu mën a dund ci dundin bu sell, mooy tax itam ñu mën a am jàmm ci kaw suuf si. Loola nag li ko indi mooy suñ boroom moom moo nu bind, moo xam lay li ñu mën a jagal, moo xam li nga xam ne moo nu mën a yàqal. Kon nag bu nu rëddalee aw yoon, xam na ne yoon wi ñu jaar ci képp mooy li nga xam ne moo nu mën a mooy li nga xam ne mooy tax ñu mën a am jàmm ci àdduna, mooy tax itam suñu dund jaar ni mu war a jaaree. Loolu itam mooy tax ñu loolu itam mooy tax ñu mën caa yar suñu njaboot, suñu njaboot itam jaar ca loolee. Loola nag tax na ba buñ bëggee dund dundin goo xam ne dundin gu sell la te Yàlla gërëm ko, tam doon ñoo xam loo xam ne itam dana sedd suñu xol ñun, loola duñ ko mën a amee lu dul ñu delluwaat ci jàngale lislaam yi te fas yéene cee yar suñuy doom ci jàngale lislaam yooyu. Nag bokkoon na ca faw ñu doon ñoo xam ne dañuy nangoo dimbalante, dañuy doon ñoo xam ne dañuy nangoo jàmmoo, dañuy doon ñoo xam ne itam dañuy nangoo jéggalante, di jëllale, ndax xam nañ ne Yàlla bi nga xamee ne maanaam wàcce na yonent yi sa yonent yi ngir ñu ñëw ci ñun di ñu jàngal nan lañ war a dundee ci kaw suuf, man ko booleeg li nga xam ne moom la suñ borom bëgg ci ñun, ci ñëwoon ko ne ko yaay suñ borom. Loolee bam ko wàccee ci yonent yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo ko waroon a jàllale, Bi mu jàllee itam, ñi nga xam ne yow la Yàlla def xéewal ci ñoom ñu xam dara, ñu war koo jéem a jàllale. Bu jàllee, waajur itam am nañ ci responsabilité boo xam ne bu rëy la ci seen diggante ak seen njaboot. Loola nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko leeral ci wax ne nañ xam ne kenn ku nekk, maanaam kenn ku nekk am nga responsabilité ci ñi nga xam ne ñoom nga am responsable ci ñoom. Loolee nag responsabilité boobee nga xam moom nga am ci ñi nga xam ne ñoom nga am ci ñoom responsable, dafa doon war a doon loo xam ne looy bàyyi, loo war a bàyyi xel la. Ndax lu tax nga war ko bàyyi xel? Ëllëg da nga taxaw ci kanam suñ borom, mu laaj la ne la ma la dénkoon wala loolee nga doon doxee, ana nan nga ca doxe woon? Te xam nañ ne bu nu ko dee laaj tam fekk na moo nu gën a xam nañ ca doxe woon. Waaye nag ak maanoom tax na moom balaa du lenn lu ne du ni mu waxe woon ne du tooñ benn doomu aadama. Loolu moo tax ba lépp lu muy def lu ne da ciy wut ay seere yu leer naññ yoo xam ne danañ mën a dana wane ne kii lii mu def nii la ko defee, ci waxtu sàngam la ko defee, ci barab sàngam la ko defee. Kon nag suñ borom mi nga xam ne mooy borom jàppale te mooy borom ak dimbale, Yàlla ñu gën a dimbale, delloo si nu suñuy xel. Ndax xel, ni ñu ko waxee woon ci ajjuma ji weesu, xel mooy teraanga ji gën a rëy ci doomu aadama ji nga xam ne suñ borom defal na ko doomu aadama. Wala kon nag loo teraanga ju rëy jooju nga xam ne moom la ko suñ borom defal, dafa war a ànd ak dafa war a góorgóorlu waxtu mu nekk mu di ko wone, di won suñ borom ne ko yëg naa teraanga ji te moom laay doxee te moom laa fas yéenee doxee, te ci képp koo xam ne it moom laa bëgg wone itam waxtu wu nekk. Loola nag dara mooy tax ñu mën a dund dundinu jàmm. Loolu mooy tax ñu mën a régler suñuy mbir ci régler yoo xam ne ci xel lay tege ak ci yoon wi nga xam ne moom la suñ borom rëddal. Yàlla nañu suñ borom gën a dimbale, gën noo taxaw ba waxtu wu nekk ñu xam ne adduna si Yàlla moo nu fi andi. Kenn ku nekk ban la fi andi tagguwut sa morom, da ngaa jekki-jekki rek ngeen gisante fi. Kon gisante googee moo lay xamal ne loo góorgóorlu ak loo jéem-jéem munoo ca dara, ndax comme andi woo ko fi munoo ko fee jëlee, koo fi andiwut munoo ko fee jëlee. Kon nag liñ mën a def mooy jéem a góorgóorlu ci seet nu ñu rafetale suñu dundin ci kaw suuf si ba dund dund ndax mën a am ngërëmul suñu borom. Loolu Yàlla nañ suñu borom jàppale, Yàlla nañ ci dimbale, loolu mën na ko, Yàlla nañ ko defal. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taxfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'a al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulik wa la tukhzina yawma alqiyamati innaka la tukhlifu almi'ad. Rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li sa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.